Billaahi, maa ngi leen di waatal ci Yàlla, ku am tawxiid, wéetal Yàlla, donte amoo fi benn dërëm ci kaw suuf si, kenn ku lay gën a texe, ndax Yàlla lam la waajal moo garaaw. Ajana ay ba fu duggee, fiiha maa laa aynun ra'at, bët mësu koo gis. Europe ja ngay dem di fa gis, fee moom loo mës a gis moo fa nekk. Maa laa aynun ra'at wala udunun sami'at, mosoo koo dégg, mosoo toog fenn bañ koy wax safar benn yoon, wala xatara ala qalbi bashar. Subhanallah, ma subhanallah, mosu toq som ci ajana. Te foofu sumay kër ga laa la wax, lépp ay taxawaat dong la fii de, kër ga dëgg dëgg ya, foofu mooy kër ga de. Yàlla xam na ne foofu maa ku fa dugut sëñ bi am nga problème. Yàlla na fa Yàlla dugal ci ak mbaaxam man nag.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Darou Sunna TV. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Antum fi qanatikum Darou Sunna TV. Marhaban bikum. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Mbokk, bul fàtte di abonné, partager, liker.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daaru Sunna ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara. Xayaakumullah bayaakum. Abu Jamil, Abu Jamil, rawdu bi ban rawdu la waay? Ah, bi ban rawdu la? Damay rawdu bi ci gaa yi Badar la de. Ah waaw, paa yi ñu wax naan paa Sénégal yi ñuy wax naan ci Badar dañoo fekkoon Badar. Ah, fekke nañ Badar, teewee nañ ko. Waaw, paa baa ngi nii, ci la bokkoon. Nee naay nee na ñooy ci waa Badar la bokk. Te ñoom man nañ man Sufyaan koy jaaxal nañ moom benn xaañu xaañu la am ci bopp bi. Waaw, moom daal dafa am benn xaañu ci bopp bi, ñu ne xaañ ba Badar la. Yomb na de. Yow Badar mënoo indi benn dalil, benn dalil buy tegtal ni fekkee nga Badar, lu dul dañ maa xaañ ci bopp. Waaw, dañ maa xaañ ci bopp. Waaw, dañ maa xaañ ci bopp. Waaw, bu la xaañee ci bopp, ñun suñu yoon ñu bu la xaañ doon nga di jënd loo ko defam xaañ la. Waaw, loo nga di jënd ci moo gën nga naan ay Badar nga fekk, Badar nga fekke woo. Waaw, tayib, moom paa bi nee nañ fekk ne Badar, waaye loolu du dëgg, loolu du dëgg, fekkewul Badar. Aywa, ba ci des mooy gis nga paa bi moo doon bind naan xutbul wujudi alladi abda wilaya, ah, mu ne rabbi wa adam baynal maai wa tiini. Paa bi moo ko wax. Waaw, xal wax ju bon jooju, wax jooju ban wax moo ko gën a bon? Waaw, wax jooju ban wax moo ko gën a bon? Subhanallah. Waaw, mu ni moom sëriñam bi muy nekk waliyu boobu aadama nekkagul nit. Waaw, boobu aadama ña ngi koy defar te parewul, baynal maai wa tiin, audu billah. Waaw, wax jooju moo gën a bon. Xam nga loolu du dëgg, loolu du dëgg. Paa bi moo ko waxoon ak yeneen ñu gën a bon yooyu, paa bi moo koy bind. Daanaka seen ñall bi yu bon yëpp daanaka mi ngoog ay mi ngi noonu. Waaw, daanaka ñall bi boo ci demee wax yu bon yëpp daanaka paa bi moom moo ci ëppale daal. Waaw, yu bon yooyu noonu. Waaw, mbind yi nga xam moo sànq ndaw ñu bare ba tax ndaw ñu bare rek dee ci ñall bi, ñu ba paa yu bare dee ci ñall ak meer yu bari yóbbaale pas-pas yu xaraam yi daal di dee ci ñall bi. Paa bi bokk na ci ay mbindam. Waaw, ñu gën a nekk dajjaal ci la bokk moom. Waaw, mi noonu tax na ba boo gisee moom cër yi ñu koy jox sax joxuñu ko baayam. Encore moom moo waxoon ku ko woo ci portale ci photo bu rusul baayam wuyu wuyu la dën la wuyu. Moom mii la. Moo tax gis nga moom daanaka moom sax moom li mu doon wax sax baayam wax ko. Moom baayam moom paa bi li muy wax lu ci bari baayam ñemewu ko wax. Baayam moom lu bari ñemewu ko wax, lu baree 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 bare. Waaw, ñu bari ñemewuñ ko wax, baayam ñemewu ko wax. Waaye moom dafa amoon fit di wax lu nekk moo ko doon wax moom, ak di bind lu nekk moom it, lu nekk moo ko doon wax ak di bind lu nekk, dëgër fit goo xam ni waaw yëpp moo tax ñu bari pour nga jël leen ci ñal bi ak ay jafe, ndax dajjaal yi. Waaw, ndax dajjaal yi ñoo fi bind fa dee bàyyi ko fi nag. Mbind yooyu kenn mën ci dara, fii lay nekk ndaw ñe meeri paa yi di ko gëm. Subhanallah. Waaw, benn paa neewoon na ma, neewoon na da ko doon wax ma dégg, nekku mal doon waaye da ko doon wax ma dégg. Waaw, mu ni amoon na benn gàmm goo xam ni, waaleykum salaam wa rahmatullah. Tayib, waaw, amoon na benn gàmm goo xam ni nee na paa bi dafa jógee këram di jëm ci jumaa ja ci guddi gi noonu. Nee na muy dox ba sës ci moom rek daal koy joggi. Nee na paa bi daal koy joggi. Waaw, paa bi daal koy joggi. Mu ni bi ma joggi ni mu safee, waaye ni ma kontaanee, gis nga de. Waaw, xam nga cofeel googu, bëgg googu, bëgg googu Yàlla lañ koy def, Yàlla dong lañ koy def. Waaw, moo tax Ibnu Abdul Wahab Muhammad rahmatullahi alayhi rahmatan wasia rahmatullahi alayhima, gis nga téereem boobu al usul, yaani usulu salaasa.
Ba muy wax ni Yàlla dong moo ko jagoo, bokk na ci bëgg, xeetu bëgg. Am na xeetu bëgg goo xam ni boobu Yàlla dong dong moo ko moom. Yàlla dong moo ko moom. Waaw, am na xeetu bëgg goo xam ni tàmbaliwul fenn, yamul fenn. Kooku Yàlla nga def waay. Yow kii mi ngi la joggi mu saf sàpp, ngay bëgg, lay bëgg, lan ngay bëgg, lan, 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 lan? Kay fa. Ah, paa ngoog nag ñu ngi nii kii, aw yoon kii xamoo ko kii. Yi day subhanallah. Ah, yëpp moo koy bind, yëpp moo koy bind. Ñàll bi ñi ci des ba léegi nga xam ne pour nga jëlee liñ ci ak ay jafe, lu wax rek dañuy gëmmu tëx lu paa bi ci la bokk. Moo tax moom moo yées moom, moom moo yées moom. Wallaay bu nekkul woon moom, booy yi pour nga jël leen ci ñàll bi ak a yomb. Waaw, bu nekkul woon moom, mais moom téere yi mu fi bàyyi. Alayhi salaam wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu waat di leen ziar. Xiyaakumullah. Abu Jamil, man de laaj ma am mooy xaalis bi ñuy def fii, xaalis moom ku ne xam ne xaalis bari na fii moom, xaalis bi weex tàll moo fi dugg fii, rawatina événement boobu. Gis nga, xam nga événement boobu paa bi moo ko moom, événement boobu paa bi moo ko moom. Paa bi baayam xamul woon sax événement bi, événement bi baayam xamu ko, baayam sosu ko, waaye paa bi la mbirama. Léegi alal bu weex bi ñuy tuur fii nii, léegi résultat bi quoi, lan la, lan la? Léegi xanaa war nañ wax ni tabax nañ ci benn hôpital boo xam ni bu rëy rëy rëy, gratuit la, boo dee faju doo fay dara, gratuit la. Allahu akbar. Waaw, boo amee malade yóbbul. Allahu akbar. Waaw, amul fay, amul fay. Waaw, amul fay. Waaw, boo fa dee dem, bu la neex sax bul am poos. Waaw, hôpital boo xam boo fa dem, bu la neex sax bul am poos. Waaw, sa mbubb mi nga sol bu mu am poos. Waaw, bu li bale dërëm, xanaa passe aller retour, waaye boo àgg doo fay dara, dañ lay faj ba nga wér nga génn. Ndax ñoom mën nañu wax ni hôpital tel nga xam ne gratuit la, faju gratuit, ci xaalis bii lañ ko tabaxee. Loolu bu fekkoon amoon na, kon day moom daañu résultat am na. Allahu akbar. Dañu ah, lii kat njariñ la kat, beneen njariñ la kat. Way laa moo tax dañ ci tabax benn daara boo xam ni ndaw ñi dañ fay jàng alquran, ah, te duñu fay dara. Ah, duñu fay dara, amul weer dee nga naan sama doom ji ma nga ca daara ja, sama doom ji ma nga ca daara, xaaruñ seeti ko, yóbbaale nangam enveloppe nangam, déedéet, gratuit la. Allahu akbar. Ndax loolu am na? Waaye déedéet, loolu amul, loolu amul, loolu amul. Waaw, léegi ak yeneen ak yeneen. Waaye léegi xaalis bi fu muy dugg, xaalis bi anamul quoi, amul. Xam nga doomu aadama dañoo war a xalaat, mais ñal boo ci nekkee sa xel mi day ubbu. Waaw, day ubbu daal, day tëju. Te war nga xalaat loolu, xaalis bi nga dugal fii, te yow leer na leen paa bi nga xam ne nee na ñooy fekkee na Badar. Paa bi moom du jug, moom du jug, du jug di jël xaalis. Paa bi xamul sax ni fi mu tëdd xaalis mu ngi fi tuur, dara la xamul, yëgul dara. Waa léegi doo xalaat léegi xaalis bi nga fi ni kan moo ko jël? Waaw, kan moo jël xaalis bi? Xaalis bi kan moo ko jël? Xaalis bi fu muy dugg? Ban résultat la, ban njëriñ? Bal xaalis bi du dem fu neex Yàlla de, waaye fu naqar Yàlla sax lay dellu nag. Xaalis bi fu naqar Yàlla rek lay delluwaat. Waaw, moo tax ñal daal boo ci nekkee da ngay woya di dof, benn xeetu dof goo xam ne amoo loo def di jël sa xaalis di nga dem di ko sànni ci néew, néew, néew ku dee nga xëy jox xaalis bi. Xam nga ñun li ñu xamoon mooy ñi nekkul jullit ñoo daan def chrétien yi am néew def ko ci kees bi, defaat ci xaalis, def ci xaalis, ñaan dañuy yóbbante xaw ma lan ak lan lan. Waaw, gis nga pas-pas boobu, pas-pas ahlul kitaab la. Ñi nekkul jullit ñoom ñoo xamoon loolu, mais ñun jullit ñi wax dëgg Yàlla néew indi. Waaw, kii wàcc, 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 wàcc. Waaw, daa ko jugoon nañ. Waaw, gis nga ko xam ne néew la, génn àdduna, nga ñëw di ko jox xaalis bii di fa tuur xaalis, te yow mën ngaa waat ne néew bu di jóg, mais xaalis bi wax dëgg Yàlla fu muy dugg nag? Man loolu daal maa ngi laaj daal, xaalis bi daal fu lay dugg après? Non, yaa ngi subhanallah, ay waay, nit ñi dañuy xalaat waay. Moo tax Yàlla Alxuraan kan da ciy wax lu bari bari naa afalaa ta'qiluuna, afalaa ta'qiluuna, afalaa ta'qiluuna. Na'uuzu billah, yaa musa ci ñal xaraam yi sax ñu Alxuraan sunna, hayaakumullah.
Salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Imam Malik, xayaakumullah, macha Allah. Cheikh bi, yow nag doo bàyyi fenn booy dajji, booy dajji moom fépp ngay boole rek dajji ko ba mu mokk xorombax, noonu la de, mi ngoog. Yow nag danga leen xam ndax da ngaa bokkoon ci ñoom. Maa ngi jot benn vidéo sax ñuy wax ni naan léeg-léeg nga dégg koo xamante ni day wax na man Tijaan laa woon. Waaw, fekk ne yow nee na Cheikh moo ko football. Xoolal ma waxi caaxaan yooyu. Ñoom foo leen kar rek ñu daw dàqaltu ci feneen, mi ngoog. Te fii lañ doon wax naan nit ki su bàyyiwul di diingat Cheikh, ay martabaam dina la fa fekk ak nangam nangam, da ngay alkook, wala boo bàyyee tarixa bi da ngay alkook yu demee noonu. Dañuy caaxaan rek.
Xanaa kon sëriñ bi ba ca Bawol moom nan la def? Moom de bàyyi na tarixa bi, te tarixam sax moo ëpp doole fii nii ci Sénégal. Waaw, mi ngoog, ñoom ñoo leen ëpp xaalis. Xanaa kon moom bokkul ci ñi alko. Dañuy caaxaan rek. Waaw, dañuy caaxaan rek. Seen événement yi yëpp pour nax taalibe yi la rek. Waaw, di récolter alal dong. Loolu moom moo taxoon tamit doomu Alamin boobu noonu, xaw ma junior boobu, génnoon tamit di wax ak taalibe yi naan leen respecté leen seen waajur yi, bàyyi politiciens yi, nangam nangam. Mi ngoog, maa ngi ko déggaat muy wax naan kenn terewul politique, ndax suñu waajur yi dañ doon politique, waaye boobu la tere nga respecté tarixa beeg nga respecté sa sëriñ ak yu demee noonu. Waxi caaxaan yooyu, lii dong la ñuy bañ mu dagg. Waaw, parce que dañuy gis ne taalibe yi ñu ngi commencé yeewu. Waaw, ñu ngi leen commencé di dingat. Waaw, mais lamp yooyu yëpp nag ñi ko taal mooy ahlu sunna. Ahlu sunna ñoo taal lamp yi de. Waaw, dañuy fekk sax nit koo xamante ni daa sangu, ñu pëkk pëkkal ko, yee ko ci saasi. Gis nga réseaux sociaux yi mi ngi def liggéey bu am solo, mi ngi leen di fekk fépp. Waaw, mi ngi leen di fekk fépp. Moo tax léeg-léeg nga dégg ñuy jëfru di tàmbali di wax naan bàyyi leen mag ñi, naan da ngeen di saaga mag ñi, naan bu leen yóbbu seen doom yi ci internat wahabit yeeg yu demee noonu. Temps yi maa ngi ciy gis benn waaye di commentaire loolu, naan bàyyi leen seen doom yi ngeen di yóbbu ci internat wahabit yi. Xoolal waxi caaxaan yooyu noonu, waxi caaxaan yooyu noonu.